Saaru Lixlaas muy xul huwallahu ahad, li muy gàtt gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran. Boo defoon alquran ñetti xaaj, xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba. Nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil. Xul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko 200 yoon, Yàlla faral la bàkkaar yi 50 at. Ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom xul huwallahu 200 yoon. Waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam duñ ca boole bor yoo ameeloon keneen. Bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya. Qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek, moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek, Yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu. Kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad. Ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, day mel ne wàcc nga alquran yeenti yoon. Te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën. Nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong, gannaaw julli farata yépp la wax. Taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara. Boo weesoo qul huwallahu ahad, yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naasi, yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg Yàlla musal la. Lépp looy jàng rek bëgg Yàlla musal la ci dara lu mën di doon, xamal ne jàng Falaq ak Naasi amu ca moroom, moo ca gën. Boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne Tawraat ak Linjiil, doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naasi ci ku bëgg Yàlla musal la, sàkku ca muslu. Amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu, amuñu ko ci biir alquran, amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon niki Tawraat ak Linjiil. Falaq ak Naasi la wax ne su fekkee ne bisu àjjuma bu nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee, daal di jàng Fatiha 7, jàng xul wallaahu 7, jàng Falaq ak Naas kenn ku ne 7 yoon, te na nga sëlmale woon laata ngay benkara ci say tànk. Mu ne kon la dale ci àjjuma jooju ba àjjuma dellu si, suñu boroom na la fi musal ci lépp lu aay, lépp lu bon lu ñu wattandiku rek Yàlla dina la ca musal.